Non, xam nga lu jógee ci ministre kii Sall moom, xam nga man dara duma ci bett daal. Ay mbir moom yenn saa yi dama ci bëgg a tayal sax, parce que vraiment y a beaucoup de désordre depuis bi mu nekkee ministre ba tey. Mosuma gis ci histoire du Sénégal ministre boo xam ne bii ci dimension bu mu koy defee, bis boo yeewoo rek yow li ngay def mooy nërmbel yow sa secteur. Moom yow ministre de l'artisanat moom dina jéem sax ah ne xaaral ma jéem defal dara sama secteur. Artisan yi wala yooyu sax, mais maanaam ngay dugal contre sa camp quoi, laa mënta comprendre man à chaque fois. C'est pas son rôle, moom moo war a promouvoir li nga xamante ni mooy liggéeyu journaliste yi. Et puis Mambay gumba boo ko saraxul nga bàyyi ko ak yelwaanam.
Très clair.
Yëg nga ne balaa lii nii am na benn fonds d'appui et de développement de presse boo xam ne normalement budget la bu ñu waroon génne pour journalistes yi. Ci li ñu wax ci communiqué bi, moom moo fexe ba journalistes yi far jotuñ ci ba tey. Alors que il aurait fallu rek benn loi de finances rectificative pour xaalis bi ñu jot ci. Waaw, kon kay kooku yow ku lay yónnee kurfañ ci kanam koy xam nga daf lay yéene jàll.
Jàll ba.
Kooku du moom moo lay yokku. Lii tamit di fàttali ne depuis 2021 la affaire bi, donc du seen nguur, affaire bi lu institué la, lu taxaw la.
Woon.
Lu taxaw la. Donc maanaam soo may moom, comme ni ma la waxee, gumba boo ko saxoo bàyyi kaa yelwaam, doo fi nekk ci ndamu naan man la. Fii daal li nga fi def yow Aliou Sall boobu ba tey xam nañ la. Yow da nga delloo ginnaaw ça, votre gestion est le symbole d'une régression de la presse sénégalaise. Léegi il faut ñu faire très attention. Gis nga ñu mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo mel ni war a moytu ku mel ni Aliou Sall mii nii, parce que li muy liggéey yëpp mooy ndërmel démocratie def ci tuuti. Toujours ma fàttali ko ko. Mais xoolal Mali bi, ana Mali démb ni ñu génnul fees dara ci mbedd yi. Revenez sur terre. Démocratie, démocratie vous préexiste et elle vous survivra. Mu leen ci dara ba door a boole jeex. Da ngeen di sonal seen bopp rek. Coow nag noor a bëri.
Très bien.
Coow nag noor a bëri. Parce que réew mi moomu leen ko, nit ñi du leen ci seetaan. Lii muy liggéey yëpp, xam nga Sénégal yëpp, xam nga ne Yàlla fii man kuy new laa mën a yee, kuy new new la mënu ma ko yee.
Kenn mënu ko
Li ñuy def fii ñoo gën a tey. Dictature la ñuy jéem a teg ci Sénégal, di ndëmbal presse beeg yooyu noonu, xam nga, di promouvoir seen i ñoñ et cetera, ne xool ñi ñu bund xatal boo dañ leen di avertir ba sonn, ngeen dëgg ñu dëgër bopp. Après on va voir. Dictature ngeen di def.
Li ci Li ci kanam raw liggéey.
Nañ ca dem ngeen xool.
Ministre de la communication buy def manipulation bu ñu sukkandikoo ci waa CDEPS nang ko.
Non, lu amul kay manipulation lay def, parce que déjà que c'est un projet boo xam ne BAD moom moo ko financé depuis 2021. Déjà boobu ñoom ñu ngi woon ci opposition bi. Loolu benn la. Déjà que muy projet boo xam ne tamit su ma juumulee 5000 entreprise, petite et moyenne entreprise la war a gunge ci seen wàllu suqaliku. Jamono ji ñu toll ci tuuru presse bi. Maanaam jamonoy presse bi, mais les entreprises de presse. Déjà loolu ana yoonu ministère de la communication ci wàll wi? Xanaa budul ne dafa nekk tuuru wàll de la presse. Donc ADPME moom moo nekk di doxal mbir mi. Muy nag mbir moo xam ne également il faut que ñu wax ko mu leer, ministre bi taxew ci laalew ci. Projet bu yàgg la buñ fi fekk la, ñu war a gunge entreprise yi. Koppar gi également tamit ci lu leer lañu ko teg, ci wàllum matériel ak digitalisation. Ci loolu la war a dugg. Léeg-léeg sax maa ngi dégg yenn ci ay naataango di wax ne koppar yi mooy ay kër yi nga xam ne dañoo yoreel ay salaire seeni liggéeykat, que ne nañu jël xaalis boobu ñu fayee leen ko. Mais il faut dire également que xaalis bi, c'est pour du matériel et pour la digitalisation, et que c'est un projet qui date bien avant avènement wu Sonko ak Diomaye. Là moom il faut que ça soit très clair, nit ñi xam ne taqewuñu ci, laalewuñu ci.
Très bien. Ñu àddu jëmale ci beneen ministère bi ñu dénk wàllum énergie, pétrole ak mine. Ñoom ci boppam nangu nañu kon nappkat yi am nañu ay jafe-jafe ci wàllum carburant di essence, ndax nag ñu ci bëri tëmbuñu, demuñu biir géej ndax ñàkkum essence boobee. Nangu nañu ko. Li ko waral nag nee nañu bari na lool, bokk na ci ay activités de maintenance, waaye it forte hausse jëm ci demande bi ci jamonoy campagne buy nappkat yi. Loolu moom moo sabab nag li nga xam ne andi na ay gàllankoor ci distribution jëm ci carburant. Ministre bi ñu dénk wàllum énergie ak pétrole, ñoom ñoo xam ne lool ci ab bataaxal. Nee nañ nag ngir lu ni mel daal di xala wàññeeku ci nappkat yi coono bi, jël nañu ay mesures yi nga xam ne ni taxawal yenn ci ay dispositifs de suivi renforcé diggante Société africaine de raffinage ak Société sénégalaise bu pétrole, seen stock ak nag distributeurs yi ngir ñu mën a ravitailler en essence jëm ci gaal yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñoom nappkat yi. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, wàllug wér-gu-yaram lay doon. Troisième édition Journée nationale de l'audition amal nañu ko démb ca l'hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay.
Mu mel ni it ay téeméer ci ay doomu aadama dikk nañu fa ngir am ab consultation auditive gratuite jëm ci wàllum dégg ak nopp. Lépp nekk ci association ASIC, noonu la ñu ko tudd ci seen journée boobee. Professeur Abdourahmane Tall lañ ciy teewlu ci ay leeral ak Younoussa Baldé.
Muy bés boo xam ne bésu saytu la, saytu képp ku yaakaar ne yaakaar nga ne am nga problème nopp, ñu xool la, seet sa nopp, boo amee bouchon ñu nettoyé ko, yóbbu la ci appareil yoo xam ne dafay natt dégg-dégg. Ñu wane tax bi fii la toll et cetera. Soxla nañu may moyens yu bari, état bi jàppale ñu, xam te tax c'est loo xam ne comme yenn programme yi, programme cancer et cetera, ñu jëm ci gën a mën a ñoŋal ko, avancé ci pour mën a yokk mooy maanaam jumtukaay yi ñi ñu war a former, jumtukaay yi ci moyens yi, surtout yi nga xam ne mënuñu ko fi, amuñu ko Sénégal, mooy appareillage. Am na ñu mag a mag ñoo xam ne soxla nañu appareil, ñooy ay troisième âge, c'est normal, ci dëkk bi la ñu bokk.
Directeur bu l'hôpital Dalal Jàmm moom mi ngay xam ne kon suivi bi dinañ ko def sa na mu waree. Professeur Moussa Sam Daaf lay wuyoo, nee na prise en charge bi si ñi nga xam ne dañoo tëx, en tout cas loolu demande sociale la. Ay kàddoom la ñu teewlu ko.
Dañoo gis ne ñi ko soxla bëri na lool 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 lool, mais souvent duñ leen gis. Tey nag li ci des mooy que ne ñun suñu wàllu bopp mooy suivi bi. Waxtaan nañu ak ñoom léegi. Lii bu jeexee, képp koo xam ne ñëwoon nga ci bés bii, war nañu am fiche bu la tracé ba nga xam ne ëllëg ak si biir boo ñëwee rendez-vous jarul sax fay. Diggante suñu hôpital, hôpital Fann ak yeneen hôpitaux yi, defe naa ñoom médecins yi war nañu créer benn circuit boo xam ne malade bi ñu xooloon fii ba ci cappaandaw ga dinañ ko jël en charge. Bu boobaa la activité bii di am njeexital bi nga xam ne mooy njeexital bu baax. Mbiru santé nag loolu la, du état kese, ku nekk am nga ci sa wàll. Lu ne li ñuy wax rek, lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca.
Mu ngoog na nga ko bakkee ko. Lii dafay firndee ne kon bu ñu wootee journée consultation gratuite yi dafay fees del, ce qui veut dire que askan wi peut-être ñiy feebar toog seen kër bari na di xaar loo xam ne ni peut-être dinañ leen fa dem te duñu fay dara.
Waaw, loolu boo koy xool, li muy wund mooy déjà njëgu paju ci Sénégal dafa doon lu cher lool, te santé dafa doon loo xam ne lu am am solo ci dundu doomu aadama, muy kon loo xam ne war naa tax ñu gën a en tout cas defi jéego ngir feebar faju doon lu gën a yomb ci askan wi. Mais également dafay wane également ñàkk peut-être lim bu doy ci spécialiste yi ci yenn domaines yi, lu ci mel ni comme li nga xamante ni moom mooy wàllum nopp ak yeneen ak yeneen. Moo même également dama si def prox ndoll rek, déjà que gis nañu ci week-end bi accident bi am fële ca Vélingara. Daanaka boo koy xool Vélingara ak ni mu toll ak ni nga koy déggee, centre de santé moo fa am, amul hôpital. Muy kon ay mbir yoo xamante ne bi yaakaar naa ne ci yooyu lañ war a dut baaraam, jéem ci jéem a indi saafara, parce que quel que soit alpha, même fii Ndakaaru léeg-léeg am na si diwaan yoo xam ne feebar faju daanaka dob bu góor la fa. Te muy situation yu doy waar yoo xamante ne bi en tout cas ministre bi war na ci jéem a taxaw bu baax a baax, jéem a fexe rek ba gën a jegele lii di kon paju bi ak askan wi. Ndax ñu wax ko nag, feebar faju moom daanaka Sénégal léegi boo amul koppar, daanaka boo feebaree sa bakkan bi nga ci xottu gerte.
Mu ngoog, déjà mooy li ma doon wax sànq rek, peut-être pour revenir si docteur Aminata Diop, am na benn bataaxal bu mu bind ministre de la santé. Moom mi ngi ci milieu bi, benn patient bu fa ñëwoon ànd ak doomam, mais moom ci boppam patiente bi la dame 40 ans lay war a am. Bi mu ñëwee def nañ diagnostic bi, gis ne intervention immédiate la war a am, insuline, sérum salé, drainage thoracique. Mais yooyu yëpp ñu ko war a defal déjà amu fa. Nee nañ ci hôpital bi te foofu la waroon am. Ñu bindal ko ordonnance déjà pour mu mën a fay kii réseau de transfert yi la, xaalisam mi ngi ci portable am, hôpital bi du ko jël. Donc mu obligé war a dem pharmacie. Pharmacie bi en fait pour mu jënd foofu sax problème la. Kenn ku yor benn kuy jaay ay mburu moo ko mujjee defal loo xam ne hôpital bi ñoo ko waroon a defal. Donc docteur bi ci boppam bind bataaxal Ibrahima, ministre bi ci boppam, di ko xamal ne ñoom lu ñuy dund, ñoom ñi nekk ci milieu bi, yittewoo nañu ko leen taxaw. Pendant ce temps ñuy toog di wax kii ku fi ñëw sa CV damay xool ndax Pastef nga bokk wala déet. Manquement yi bëri na ci hôpital yi, ci hôpitaux yi, donc il faut ñu bàyyi ci xel bu baax.
Ban mesure la jël conseil des ministres?
Moo di?
Ñi nga xam ne ñoo di professeurs yi ak war a nekk fi ñuy fajee. Ñoom ñëpp ñu def leen ay directeurs d'hôpitaux. Alors que management dañoo am ay matières bees yoo xam ne management des structures de santé. Da ci ëpp genre profil lañu fa daan nommé, xam nga, ay gestionnaire dañu doon nommé. Ñi nga xam ne dañoo soxla seen xam-xam ak ci paj mi, mais ñu bàyyi leen foofu. Mais nga gis rek en masse ñu bëri ñu nommé ndoo leen, xam nga, foofu noonu. Et que sax am na si ñoo xam ne ni bokkuñu Pastef. Donc ya koy Moncap, seen mouvement des cadres ak yooyu. Gis nga Mbambey ñii, il faut que ñu soppi doxalin. Parce que mënoo ñëw ne anti système, anti système. Yow bi nga faloo ba tey, li ngay def mooy yées que li système bi doon def. À tout point de vue, xam nga sànq wax nga ko, yaa ngi koy junj, mais ministre de la santé moo ko wax. Balaa muy fal ne day xool ndax yow carte Pastef nga yor